Mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, Ama Baldé ni ko Modou Lo daanee ñaaw na. Cheikh Omar Diop borom solution, ñu fekk ko ci àll bi ci diggante Sine ak Saloum, mu ne ñu kaay ma wax la combat Tapha Tine ak Eumeu Sène. Mbokk yi, làmb jooju est-ce que narta gën a metti combat bii passé? Gis nga sëriñ bi jàkkaarloo guy gi noonu, jël ndox mi di ko sotti ci guy gi. Cheikh Omar Diop borom solution, àll bi moom la xam, àll bi la maîtriser. Mbokk yi, ci àll bi la nekk di jaamu Yàlla waaye di bay. Gis nga garab gi, lépp daf koy liggéey ci àll bi ba mu noppi, mu soog koo jël di ko jox doomu aadama bi. Leget googu nag mooy leget gi nga xamante ni mën naa ne legetu cosaan la. Cheikh Omar Diop borom solution, tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ana nit ki su bëggee mucc nan lay def ba mucc ci ak dundam, danañ waxtaanee nit ki lan mooy tax mu jekki-jekki gàtt aw fan. Pourtant secret gudd fan am na, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaanee ndax Eumeu Sène mooy daan wala ndax Tapha Tine mooy daan. Cheikh Omar Diop mi nga doon tàllal perkaal bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internetu MPROD TV. Ñu jógee ci àll ba léegi ñu waxtaan ak askanu Sénégal tey. Gannaaw ba nga nuyoowee, lan mooy njariñul seet?
Waaw, alhamdulillahi saraa lana diinan qawiman wa hadana siratan mustaqiman wa asbaqu alayna nihman shahiran wa batinan wa ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokki Sénégal ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew, di leen ñaanal tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu, ñu ngi lay ñaanal di la wax ne tafadan bismillah. Ñu ngi lay ñaanal tawfeex ak taysiir, di la wax ne bismillah mbokk mi.
Cheikh Omar Diop borom solution, tey boo nee seet bokk nga ci ñi ko dàq ci Sénégal. Am na ñoo xamante ni sax seenu njaboot la ñuy jël, muy jël seen doom yi ñu am ñëpp dénk la ko. Loolu nag bu demee bay am ci diggante sëriñ ak client bi, yaakaar naa confiance toll na foofu. Sëriñ bi, li ngay ne ci àll bi tamit bëri na. Am na sax ñu ne am na ci guy goo xamante ni ci biir lëm mi, des fois nga dugg ci biir guy gi yàgg fi lool. Xam-xamu seet, ndax ay jinne ñoo la ko jàngal wala ay nit? Parce que des fois ni ngay gisee nit tamit, xeetu leer gi muy leer tamit, bëggoon naa nga wax ñu, parce que des fois sëriñ daan la ram li laay seetee, mais ni ngay gisee, est-ce que li nekkul dafa am ay jinne yu lay dee?
Waaw, salaamaaleykum, alhamdulilah. Loolu sant Yàlla la. Yaakaar naa ne duñ ko ndamoo, duñ ko bàkkoo, waaye nag xëy na mën nañoo wax ci loolu ngir sant suñ borom ci tawfeex jim ñu ko tawfeexal. Donte bari na ñu ñuy ñëwal pel bés, bari na ñu ñuy oo téléphone di ñu seetloo seeni mbir. Am na koo xam ne dafay ñëw na la damaa bëgg nga tàmbalee ci sama ci man mii di seen yaay, di yaay xale yi. Sama doom diw, sama doom diw, sama doom diw, sama doom diw. Ba muy juróom benn wala juróom-ñaar, kenn ku ci nekk man dinaa jël sama temps xool say mbir. Te su may wax ak ndaw si ci ay doomam, kenn ku nekk dana moom laay njëkkee moom ci boppam. Commencé nag di ko wax ci ay doomam, kenn ku nekk li muy dund ak fi mu jëm, ak maanaam ànd ak diw du njiglaayam, takk soxna sàngam gu tudd nangam du njiglaayam, ak jabar jii moo ko fekkee sax dama lay wax ne la jabar jii ci boppam sa soxna si takk sax, maanaam lu ñu war a jugaat la pour seetaat ko. Boobaa dañ ciy def ay ñaan ba diggante ba ànd, waaye duñ tasloo kenn sëyam. Maanaam seet dañ ciy def loo xam ne dafa jéggi dayoo. Ñaare sax nit dana nekk Europe nekk gu yàgg goo xam ne du mën a réagir dara. Su boobaa bu yaayam jëlee décision oo ñu téléphone, bàyyil ñu vocal ci suñu WhatsApp, wax tur wi, su boobaa dañ koy seetal, wax ko lépp loo xam ne moo nekk ci mbir yi waa jooju pour mu mën a détecté wu, pour mën a liggéey am dara ñibbisiwaat ci Sénégal. Wala su fekkee biir Sénégal gii la nekk te lu mu am mu yàqu, su boobaa dañuy jël suñ temps xool ko, wax ko lépp lu ci nekk. Wàllum seet moom damay wax ne ñu ëpp doole ci ñi may seetal, ñaare dañuy wax ne xanaa kii dafa am lu koy déey, wala xanaa kii dafa am koo xam ne dafa dëkk ak man di ko xibaar samay mbir. Te fekk demeewul noonu. Gis nga mbiri nit ci boppam dafa jëfewul a xam. Parce que doomu aadama dafa fragile, doomu aadama complication bi ñuy jàpp ne dafa lëndëm, lëndëmaay gi des na. Man damay wax ne ku naan doomu aadama 100% dafa lëndëm, amaana loolu mën naa wér, waaye man doomu aadama mënul lëndëm ci man. Ndax dama lay wax ne man soo ne maa allo téléphone.
Diw laa tudd, nangami at laa am, béréb sàngam laa nekk. Wallaahi lazim, bu la neexee bul ci teg leneen, noppil nga déglu ma. Dinaa la seetal, wax la ci say mbir loo xam ne kenn ci àdduna mosu koo dégg. Sama wax jooju nag danaa ci jàllale benn annonce. Man mii maa wax ne képp ku bëgg a seetlu, jëlal sama numéro téléphone, nga bàyyil ma message direct ci WhatsApp bi, wax sa tur ak sa sant, sa turu yaay, ñaata at nga am. Dinaa la seetal, wax la ci say mbir lu musta dañ. Bari na nag sëriñ su bëri, damay wax ne tey luñ am ci sama wax jooju lañ jël dagg ko ci, dugal ko ci seeni compte di ci liggéey. Dama ne woon sax loolu du ma ci wax, ndax ñu bëri dañ ne ma loolu sant Yàlla la, ndax nit soo tollee foo xam ne nit ñi dañuy jël say wax di ci defaat seeni numéro, di ko dugal, di ci arnaquer ay man leen arnaquer nit jiñ ci arnaquer ni. Fekkee nag nit ki oona la, nga seetal ko, mu yónnee la xaalisam, nga seetal ko ci yoon, wax ko loo xam ne dëgg ju wér péng la, tegoo ko ci xel, tegoo ko ci dara. Su boobaa man mën naa laa nangul, yow mi jël samay wax di ko dugal ci say compte ngir di ci am dara, man awma problème ci loolu. Mais li ma gëm mooy képp koo leen dégg mu wax wax jooju te jotewoo leen ko ci numéro 77 164 71 80 wala 77 270 05 28, xam leen du moom. Man maa joxe sama ñaari numéro yi. Képp ku ma jotewul ci ñaari numéro yooyu, numéro boo bu la nit mën a jox ci kaw suuf ne la man la Cheikh Omar Diop borom solution, bu dul ñaari numéro yi, xamal ne waxu la dëgg. Man ci lu wér laa nekk, nëbbatuuma, làqatuuma. Ñu ci ëpp doole nag dañuy jël tey sumay kàddu di ko teg ci, di ko dugal ci ay TikTok, di ci bind seeni numéro, di ci arnaquer ay nit.
Ba ci Facebook bi tamit.
Ba ci Facebook bi. Loolu déclaré naa la ko ay yoon, ne la am na ñu koy def, te man def gi ñu koy def naqariwu ma, waaye buñ ci arnaqué wul nit rek ci jaare ko ci sama Waaw, parce que am na ñoo xam ne duñ wane seen image.
Ay arnaqueur lañ sax.
Imagine toi yow client nga jël numéro nit ki, mosoo gis, gisuloo ko profilam, xool nga ko improt, wax na kàddoom ci boppam ak kàddu gi ngay jot ci WhatsApp bi nekkul benn, bul ko yónnee sa xaalis. Mais ñu bëri nañ naan ma non, am na ko ne Cheikh Omar Diop la tudd, borom solution, dama ko yónnee xaalis. Mais bi ma demee ba jot la, xam naa ne du moom. Man la de un, man Cheikh Omar Diop borom solution, képp ku ma bàyyil message, wax sa tur ak sa sant, damay enregistrer sa numéro. Beneen bi ci des mooy lu ma dugal ak fu ma nekk da nga koy gis, xam ne kii mooy Cheikh Omar Diop borom solution. Aw ma lenn lu aw ma benn sens interdit fenn ci Sénégal. Fu ma bëgg a dem damay dem, fu ma bëgg a toog damay toog. Mais bu fekkee da ngay jëflanteeg nit ki, mosoo gis profilam, mosoo gis statut, mosoo gis benn identification ci moom, nga yëkkati sa xaalis jox ko, xanaa benn paa la jël def ko profit, wala benn leket, wala benn ñaan, wala benn xaatim, kooku arnaqueur la. Nit ñi nañ yeewu ci loolu. Sooy jëflanteeg nit ki, amal lu wóor ci moom, doo ko yónnee sa xaalis. Soo amul lu wóor ci moom, bul ko yónnee sa xaalis. Man damaa assumer samay responsabilité, toog ci télé bi di wax, nit ñi xam ne kii mooy borom solution. Su ma nee la da ngaa am, boo ñëwee ne ma da ngaa am hémorroïde, wax naa la lu leer. Su ma la fajee hémorroïde 3 jours wéroo, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Bu dee da ngaa am ndaw soo xam ne yaa ngi ko topp pour nopp ko, 3 jours laa la may, gën ngaa bari 3 jours. Su fekkee diggante sa dig, maanaam ndaw si li ngay sàkku ci moom amoo ko, nopp gi jàppul 3 jours, du ma la wax excuse, du ma la wax dara. Fan laa lay dugalal sa xaalis laa lay wax.
Kon ci 3 fan yow ci ngay nopp ci 3 jours.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa? Ki toog jàkkaarloog yow di wax, maanaam wax la loo xam ne nii la lay leer ne kii mooy wax, jox la numéro am nga dégg ko, ne la nangam ji, loolu amul lenn. Bu la neexee daggal sama vidéo nga garder ko 3 jours, su ko matee te gisoo li ma lay wax, woo ma téléphone na ma sëñ bi lii yaa ko waxoon, ma delloo sa xaalis. Xam nga dama ne lu waay man du metti. Gis nga sénégalais boo gisee ñu bëri di am ay problème, parce que loolu la. Su fekkee ci beneen côté ñaan, mën ngaa ñaanal nit ki ci dara, loolu amaana mën naa jël temps pour mu sotti, te wallaahi lazim bu gisul résultat mën na laa bañ a sonal. Mais lii képp ku ko wax, yow yaa teg garantie ci sa digganteeg nit ñi. Noob gii ma lay noobal sa digganteeg ndaw sii wala sa patron wala ku mu mën a doon, koo xam ne bu la neexee sax nga xam li may wax wér na wala wérut, nee ma noobal ma Macky Sall nga xool.
Yow Macky Sall mën nga koo jàpp ci nopp.
Barki yonentu Yàlla Muhammad, soo ma indilee turu Macky Sall ma jàpp ko. Li ma lay wax nii, su fekkee nit ki am na ci laam-laamal, loolu méttiwul. Ne ma Cheikh Omar Diop solution, Macky Sall laa bëgg wala Amadou Ba mii, jàppal ma ngir Yàlla ak yonent bi balay mat 3 jours nga xool. Xam nga loolu dafa yombul. Ñu bëri dañ naan la ay Yàlla baax naag nangam nangam ak mbir yi bul yàkkamti nangam. Man damaa doxut ci loolu. Ñi yor sama numéro téléphone xam ma, xam nañ ne maa gën a ñàkk caaxaan ci li Yàlla bind. Soo gisee léegoo léegi nit oo ma, ma ne ko bàyyil ma vocal, mu insister, damay couper, dugg ndànk bloqué ko. Man bëgguma kuy insister parce que damay jàpp. Bàyyil ma vocal, bàyyil ma vocal. Soo amee sa soxla ak soxla bu mu mën a toll, yow képp soxla woo ma, ñi may oo dafay bari. Bàyyil ma vocal, wax sa tur ak sa sant, man maa lay tontu. Man sama téléphone du ma ko jox mbindeef bu Yàlla sàkk.
Man maa yor samay téléphone. Sama xale yi ci sama kër, bu may dawal oto képp la ñuy wuyu wuyu. Wala su ma yoree sama kurus. À part loolu, ku ma oo man ngay jot. Soo ma bàyyilee vocal, man maa lay uyu. Amul benn mbindeefu Yàlla boo xam ne mën na wax ne Cheikh Omar Diop oo naa ko téléphone jotuma ko. Amul. Ku ma woo téléphone da nga may jot. Parce que sama téléphone du fay. Amul n'est pas déranger. Man xaw ma loolu sax. Kon nit ki su fekkee dafa am soxla, na ma jéem a contact ak soxla bu mu mën a doon. Su fekkee ne da nga am ndoxum siti, lii pour ndoxum siti la, yaa ngi koy gis.
Garab bi mooy faj ndoxum siti.
Képp la gis nga takk bii nii, su ma la ko joxee. Xam nga am na doomu aadama boo xam ne mënul naan sunguf, parce que sunguf ñaare dafay yàq sa rein yi. Rawatina sunguf boo xam ne dafoo filtré bi, maanaam seggoo ko. Su boobaa mën na la gàllankoor. Man su may garab, su ma la ko joxee, dama lay wax ne la sunguf bii fexeel nga jël, maanaam sunguf bi, fexeel nga jël ndox bu tàng nga sotti ci, nga tëj ko, defal nangam. Bu fekkee maanaam dosage bi ngay def loolu, dama koy côté, parce que xam nga dafa bëri ñoo xam dañoo dugg ci mbir yi te wallahi gëstuwuñ, jànguñ. Loolu moo waral lu bëree bëri di am ci mbiri sëriñ yi. Tey su fekkee ne maanaam hémorroïde bii daf la dal ak bu mu mën a doon, mi ngi nii sama ginnaaw.
Ban sachet mooy faj hémorroïde ci sachet yi? Bokkut ak gii nii.
Non, bii wàllu kàttan lay dox, nañ ko teg ba ci kanam. Maanaam ñi néew kàttan, bu dee bii moom mooy dox ci wàllu hémorroïde. Sachet bii nii amul hémorroïde boo mën a am ci àdduna, même bu fekkee ne sa hémorroïde dafa dem bay génnee deret. Sachet bii su ma la ko joxee, wallahi wal quran, kenn du la teree wér. Su fekkee ne hémorroïde képp la laa la wax, parce que am na ñoo xam ne tamit dama lay wax benn secret, seen feebar dafa am yu ci nekk. Na leer. Wax naa ko benn waaye mu ne ma dara daluma, hémorroïde képp ma dal. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko li ngay xëpp ci deret dafa bëri, te loolu ma la wax noonu noonu moom mooy sa jàngoro. Fekk mu wax ma ne hémorroïde bi nii la koy def, ba photo affaire bi yónnee ma ko. Deret ji wëru ko laa la wax. Ma xool ko, man dama yéemu ci Yàlla. Ma ne waaw, mais kii nii, kii nan la mën a dundee ak deret bi nii? Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko du ma vocal, dama lay oo téléphone direct parce que dama am dama tiit. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko lii nii nekk ci yow nii, lii deret ji nii, est-ce que xam nga ne lii bu arrêté wul da ngay dee? Mu ne ma ah sëñ bi, hémorroïde la, dimbali ma te Yàlla tax. Ma ne ko dimbali la du problème, yow sax du ma la fayeeku. Na leer. Parce que yow damaa xam ne sonn nga, dem nga ci fu ne. Du ma nekk fii sax di la fayeeku. Dama ciy jaamu Yàlla. Sëriñ bi mu ne ah, ma ne ko hémorroïde bii la dal, dafa am lu ci nekk. Mu ne ma sëñ bi, hémorroïde kese ma dal. Dimbali ma rek, soo yoree garab gi faj ma, soo ko mënul ma dem seeti keneen. Ma jàppee ko comme suma frère, ma ne ko doo dem. Yow dama lay lijjanti xam fi nga dëkk. Parce que yow su ma la seetaanee da ngay faatu. Parce que da ngay dem ci ay nit ñu naan la hémorroïde la, hémorroïde la, hémorroïde la, ba mujj yóbbu la laabisina. Ma ne ko sëñ bi, dafa am lu ma lay jox, da nga koy naan. Mu ne ma sëñ bi, man ba ma juddoo ba léegi musuma naan lu jógewut ci hôpital. Ma ne ko sëriñ bi, mu ne ah, ma ne ko garab gii ma lay jox da nga ko naan. Mu ne ma nu may def? Ma ne ko ñëwal sama kër. Ma joxanteeg moom rendez-vous Dakar, mu ñëw sama kër. Man du ma, c'est très rare ma recevoir nit parce que temps bi mayuma ko. Temps bi may toog di wax ak yow, ñaata nit ñoo may oo téléphone? Temps bi may toog di wax ak ñëw, ñaata garab laa war a defar yu dem ci seeni borom? Yow nga jóge koñ ak koñ ñëw jàkkaarloo ak man ne force da ngay gis Cheikh Omar Diop borom solution. Te waxuma la ñàkk xaalis gi ngay ñàkk xaalis de, loolu du sama problème. Waaye sama temps bi ngay jël, ndax en général ñiy insister bëgg laa gis, dërëm yoruñu ko. Maanaam ak ku lay wax wax ju bari, vocal yu dul jeex, dërëm yoru ko. Loolu sax méttiwu ma, mais sama temps bi ngay jël moo ma métti, parce que temps dafa cher. Man aw ma temps. Ku ma xam-xam ne aw ma jot bu may toogee di làng ki nit di waxtaan. Moo tax suma kër nit daf may oo wax ba sonn, ma ne ko sëñ bi, boo mënee lenn ñu waxante ko mu leer. Boo ñëwee suma kër, ma yëkkati garab gii gi ma la war a jox, jox la nga dem, mën naa nekk wala mënta nekk. Mu ne sëñ bi, su ma toog sa ñoon ñu yaatal. Yow sa problème yi ngay yaatal ak man, problème yi yaa ma ko gën a xam. Est-ce que tax na nga mën ci dara? Taxul nga mën ci dara. Sa téléphone bii na teel daanu ci suuf toj, xam nga ne écran bi daa toj, mais est-ce que xam tax na nga mën ci dara? Sa problème yi nga am yëpp nga ñëw bëgg a ñëw toog ak man wax ma ko, xam nga ne yow am ngay problème, problème yi mënoo ci dara. Léegi man maa ci man dara, man mi ne la wax ji na gàtt. Xam naa luy sa problème, danaa ko saafara. Nga bëgg a continuer di insister di ma coow ak man la, sëñ bi bu fi ñëwati. Parce que man xaw ma lii, man ku may sonal xaw ma ko, man kenn du ma sonal. Sëñ bi, kenn du ma sonal ci àdduna bii ñu nekk. Man damaa pare pour loolu. Contrat la bu ma ñaan suma borom ne ko bu ma mbindeef sonal. Soo ñëwee ak loo mën di am ci coono, dama lay wax li koy saafara. Da ngay sàkku ndimbal, dama lay dimbali. Waaye nag du ànd ak coow lu bari. Ndax coow mayul dara. Su maye woon dara, mbaam yi duñ nekk ci àll bi.
Jëf rek.
Damay ngay ñëw ma jëfanteeg yow lu baax, nga dem sa yoon. Loolu laa séq ak yow. Mais bu fekkee da ngay vocal ak a détaillé ak a werante ak nangam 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 nangam, nekkuma ci loolu. Ma ne ko sëñ bi, da ngay faju hémorroïde bi na leer. Moo ne ma hémorroïde bi, sëñ bi, dimbali ma, jox ma garab gi rek, mais du ma jël dara di ko naan affaire yi. Ma ne ko li ma lay jox pour nga naan ko, dama ko xam, saytu ko. Man maa ngi nii aj nii di naan. Ma ne ko maa ngi nii di ko naan. Est-ce que gën nga ma gën a bëgg yow sama bakkan? Yow li gàddu suma ndodd bii gàdduwul sa ndodd. Da ngay faju force ci nii wala ci naa. Man damay jaayante client pour mu faju, dama lay forcer pour nga faju, parce que bu ma nee la nangam da nga koy def, da nga koy def. Gis ma nii, mais nit neexuma ñeme de. Su jàmm su caaxaan jeexee rek, su ma nee la force da ngay def nangam, da nga koy def. Ma ne ko da ngay faju force. Sa numéro yaay laa soxla, mu jox ma numéro yaay, ma woo yaay ci wax ak moom. Yaay ji na ma wuy sama ndey, yow sëñ bi, yow rek laa nu wër si àdduna. Kii yow képp yaa mën ci moom dara. Ma ne ko force dana faju, te sama oto laa koy dugal, te dinaa ko indi ba sa kër ga, toog ak yow, waxtaan ak yow. Gis nga bi ma ko joxee garab gi, bi mu demee, yaay ji mu ne ma kii dafa am lu génnee ci moom loo xam ne ñeenti tànk la am di raam comme saaru si ndax moo génn ci biiram. Mbeke affaire boobu moo doon lekk yaram bi si biir, deret bi di génn, di génn, di comme ndox di génn. Yaay ji ne ma affaire bi da doon dox. Bi mu demee fi toilette, dafa yuuxu oo yaay ji, yaay ji ñëw xool ko, na ma dama tiit. Ma ne ko kii li ko dal man maa ko xam. Te bëri na tey ñu naan hémorroïde leen rey, dafa am lu ñuy def ci ñoom. Mbeke ndaw waa ji dafa am jafe-jafe ak ñaareelam. Ndaw si na ko nag dinaa la def nangam, waat ko nag na ko man làkkat laa, dinaa la def nangam ak nangam. Gis nga waa ji, biñ njëkkee wax man ak moom, mu photo fi mu tëdd, wan ma deret ji, envoyé ma ko ci suma téléphone. Barki yonentu Yàlla Muhammad, waa ji dama ko ne dama bëgg nga def nangam ak nangam ñu saafara la. Mu ne ma un franc yoruma ko, un franc yoruma ko. Ma engagé wu faj ko ba mu wér. Waa ji biñ ne gàmmuwaat suba la gàmmuwaat Medina Baye, li ma yónnee ëpp na 1 800 000 yoo xam ne demande ma ko, moom moo ma ko may, moo ko yónnee, moo ma ko yónnee. Te daf ma ne yorut lu mu lekk. Kon sëriñ ñu bëri tey danañ ñëw ci yow, nga na leen jox leen ma nangam, jox ma nangam ñu faj la, fekk am nañ ko, ay multi millions lañ amee. Mais li tax duñ ko def mooy dañoo sonn. Su fekkee nag yow nekkuloo nit kuy defal Yàlla, xewal yu mel noonu du la doo ci dal. Ku def dara am dara.
Mais sëñ bi, butéel bi.
Waaw, bismillah.
Xam nga dafa am butéel boo xam ne gis naa nga yóbbu ko ci àll bi, di ko liggéeyee ci diggu àll bi. Butéel yi bëggoon naa xam ci lan lay dox, parce que butéel yoo fonk la.
Gis nga butéel bii, su ma fekkoon garab goo xam ne dañuy wax ne garab gi dafa nekk ci yoonu dee, maa ngi lay giñal ci Alquran ne su ma ko sottee garab gi dafay dekki. Maa ngi lay giñal ci Alquran ne garab gii, butéel bii li ma ci yor du jeex. Gis nga kër gi li fi nekk ëpp na 200 butéel, te butéel yi nit ñi dañ koy jël si ba mu jeex. Bokkul ak li nga xam ne moo nekk ci village bi. Nit ñi dañ koy jël si ba mu jeex. Kii boo fekkoon garab goo xam ne dañ ne la garab gi day bëgg a dee, nga sotti ko ci garab gi mu wàcc. Garab googu kenn du ko gën, benn garab du ko gën a tooy, benn garab du ko gën a am naataange. Doomu aadama boo fekkoon tey ñu ne la kii lépp lu mu yor ci àdduna seey na, amatul dara te kenn mënatu ko dimbali ci kaw suuf. Garab gii nii soo ko sanguwee 3 fan laa la may. Soo ko sangu woon léegi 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 léegi, da ngay yëg sa yaram dafay oyof toll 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 toll. Maa ngi lay giñal ci Alquran ne toog naa suma dëkk, nit jóge Kaolack dem Xelkom. Bi muy jóge Xelkom dafa mel ne dañ ko sëf, parce que politicien la, mënul dawal, te oto bi moom képp moo ci mën a dawal. Di dawal di wàcc tali bi. Bi mu ñëwee ba jub suma dëkk, suma benn xarit nekkoon ak moom ci oto bi, parce que dafa àndoon ak moom dem Xelkom. Kooku na ko am na suma benn xarit boo xam ne day xaw ma dinañ ko fi fekk ci dëkk bi wala déet, ndax li muy tukki dafa bëri. Ñu jaar ci man, ma yëkkati butéel bii. Mu ne ma sëñ bi, sama yaram bi Kaolack sax mënatuma fa dem, ndax maanaam sama yaram dafa diis. Ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma man politicien laa. Expliquer ma par mes affaires yi muy def ak yëpp. Ma ne ko nag sëñ bi. Mu ne waaw. Ma ne ko noppil nga jox ma sa tur ak sa sant. Ma xool ci sensé, ma ne ko xam nga diw? Mu ne ma diw. Noo def ba xam ko? Xanaa kii ñu àndal daf laa wax diw moom. Da ngeen cee mos a waxtaan? Ma ne ko mukk ci àdduna. Waa ji ne ko mukk ci àdduna, kii da lay seetal di la wax ay tur. Kii looloo gën a ndaw ci li muy def. Waa ji na ma yow de, barke Alquraanil karim, bis ni ki tey jàpp naa la. Ma ne ko demal ci biir nga sangoo butéel bi léegi léegi, doo départ fii te sangoo ko. Waa ji dem.
Yàlla dogal mu sangoo biteel bi, ñëw toog fi mu toog ci chaise bi. Noyyi waat nokki la def, mel ne maanaam kuñ dóoroon ba mu sonn. Billaahi wal quran. Bi mu eggee koroog daf ma ne suukar, ceeb, lépp lu ci daara ji soxla wala lépp loo xam ne soxla nga ko ci kër gi, waxuma laa ci daara ji, oo ma téléphone ma yónnee la ko. Wallaahi lazim, ki mu àndal na ma gis nga kii jàmbaar la joo xam ne xel kom gii nii rek lim ci financé kenn xamul nu mu toll. Kon kooku mi ngi may dégg, du question damay wax turam wala damay ndam wala dara, mais nag teraanga la. Waaye tamit damay wax ne garab gi dimbali na façon doomu aadama bu nekk ci àdduna. Ki naan man gëw ma ay sangat ak gëw ma nangam, gëw ma nangam, ñaare su dul kurus wala xalwa bi may jaar ak yow, garab gi laa lay proposé ne la sangool nga xool. Ñaare sax ñu bëri dama leen koy may, ñi yorut buñ ma oowee téléphone dama leen koy may. Waaye man képp ku ma oo te amoo ci man li nga soxla, xoolaatal sa communication. Man dara nit du ma ko jaay ci àdduna mu saf ma, parce que man nii nga may gisee nii, Yàlla daf ma teel a teral, parce que damay def lépp. Àll bi gis nga li ma bay.
Àll bi yëpp xotti nga ko di fi bay looy dundee, bokk na ci ceeb ak yeneen ak yeneen.
Damay bay te damay ànd ak xale yi di bay. Sama téléphone yi di xar di sonné, ma téye machine ànd ak xale yi di bay. Damay déqi, damay góob, damay def lépp, parce que man loolu laa xam, loolu laa donn. Lu ma am am àdduna, lu ma am am teraanga wala nit ñi lu ñu ma uy si uy si, bay daf may dundal. Bay sport la ci man. Billaahi wal kitaabi, dama ko bëgg parce que bay daf ma neex, dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg, dama ko gëm. Wallaahi wa azim, am na ñoo xam ne dañuy nekk Dakar oo ma téléphone: "Sëñ bi, yow rek la ñuy xaar, nangam nangam." Am na ñoo xam ne dañuy mujj sax di caalit. Man leen sama tool yi moom laa am. Am naa leneen, am naa xaalis, am naa nangam, mais sama tool yi moo ma gënal, mooy suma plaisir. Moom laa bëgg. Moo tax tool dama ko bëgg, mbay dama ko bëgg. Su ma amoon multi milliard damay bay, parce que loolu laa gëm. Kon moo tax ñi may oo ñaare may xaw a jafe tuuti, nañ xam ne réseau bi ci àll bi la. Nañu insister wala ñu dem bàyyil ma vocal. Loolu moo gën a gaaw. Su ko defee li nga yittewoo, man dama la ciy fekk si. Su fekkee li ma lay laaj ay som ak yooyu, lépp lu ma la mën a laaj, xamal ne maa la ko ëppalee. Damay laaj ngir dimbalanteeg jaam yi. Te doomu aadama nag, dinaa la wax benn affaire: soo bëggee xam nat lim li muy oote wala lim lay wax, waxam ju bari ji dëgg la wala du dëgg, laaj ko rek benn weccet bu sew na ko dugal ko ñu xoolal la. Du ko dugal, parce que am na ñoo xam ne dañuy coow a coow a coow ba nga yaakaar ni kii moom, barke alxuraani karim, loo soxla ci àdduna tey la koy def. Nga wax mu ne la waa xam naa ba fan yi rek. Su boobaa dem naa la waa kaay, yow xam naa ne su ma la dimbaliwut ci àdduna doo baaxle. Waaye nag loolu yëpp dafay ànd ak waxtaan ak dal. Kon bismillah.
Sëriñ bi, nga ne ma am naa fi garabu kàttan goo xamante ni day yokk awra, day taawi sàkkara bi, di ko réyal, di ko guddal. Bu ko nit ki dee diw. Pommade boobu tey bëgg naa nga présenté ko Sénégalais yi.
Maanaam maa ngi am benn pommade boo xam ne pommade bii la. Gàtt bëri solo, gàtt bëri doole, gàtt bëri solo. Kii pommade la boo xam ne maa ngi wax ne ku ko soxla mën nga ma oo direct rek na ma pommade bi laa soxla te gaawal sa wax. Su boobaa dañ lay dimbali yónnee la ko fi nga nekk ak foo mun di nekk nag ci àdduna ak foo mun di nekk ci Sénégal. Am nañ Dakar cabinet, mais ci fii ci village bi tamit maa ngi fi amee pommade yi. Te pommade bi sayrut ñi nga xam ne Yàlla daf leen nattu seen sàkkara, maanaam seen awra tuuti, ba pare di dellu, ba pare nooy nepp teg ci. Ba pare am na ci ñoo xam ne seen sadit yi ñooy dem ba yàqu parce que dañuy utiliser seen loxo ak seen awra. Te danaay aaye loolu, danaay wax ne mballu lañ koy wax wala dafay gàttal fan. Beneen bi ci des, mballu dafay jeexal deretu nit ki, dafay tax nit ki di manqué deret. Ba pare mballu dafay tax nit ki ñàkk leer. Ba pare mballu dafay tax nit ki di gaaw a fàtte. Gis nga ñi am problème mu gaaw a fàtte de trop, soit muy góor wala soit muy jigéen, mballu da koy def. Mballu dafay indi diabétique, na leer. Mballu dafay indi cancer, na leer. Gis nga cancer, ñu bëri cancer mi ngi leen dem, mballu moo leen koy indil. Mballu dafay indi biir bu demee côté. Am na ñoo xam ne seen biir tolloowut, face bi dafay rëy, face bi nangam, parce que booy sëy ak jigéen, su fekkee dem nga ba yëg sa bopp ni mbir mi di génnee, dafay ànd ak tuuti sago. Su boobaa da ngay xam ne am nga foo jafandu. Su boobaa mu ne sa sadit wala sa yaram du dawee côté, lépp dafay tolloo nekk sur place. Su fekkee nag da ngay mballu, lii nii yaram bi tëddu ci, yow képp yaa ko téye di ci mballu di def nii. Mballu boobu nag, soo demee bay commencé di yëg sa bopp nag, sa concentration yëpp yaa ngi koy def ci sa loxo. Te loxo dafa nekk tooke. Lii ngay gis nii, der bi nii ci kaw, soo amoon lañ set, xanaa xamoo bu la neexee nii nga dagg ko te deret du génn. Léegi nag loo xam ne deret dafa sori ci biir, bokkul ak Awra jigéen nga xam ne deret mi ngi ci bunt bi. Jigéen soo ko sëyee bu baax sax, da ngay gis ne même bu dara xewut, soo ko sëyee bu baax, deret day génn, parce que deret ak sadit, deret ak maniyu ñaare yooyu fu ñu nekk, bànneex dafay am doole foofu ci côté boobu. Su fekkee nag maanaam fu deret nekk, fu deret soree, mi ngi mel ne nga jëloon sa, xam nga wee deret sori na ko, mi ngi ci biir. Mi ngi mel ne nga doon sëy ci kaw wee rek, nan lay def? Xam nga du am benn njëriñ. Su boobaa sa awra mooy dem moom yàgg am problème. Moo tax lii foog ma jël sama temps, wallahi ngeen may ma temps boo xam ne dama koy jàngale, xale yi yeewu ci, parce que man bu dee mag ñi sax damay wax ne ñaare ñenn ñi am nañ jabar, amati jabar, tàmm ko, amatuñ moyen pour takkati jabar, waaye am nañ njaboot, seen dund la ca des, buñ deewoon sax amatul problème. Buñ ko dee def ñooñu amaana garaawut yenn garaaw yi, mais da ngay gis xale boo xam ne man xale yi jënd sama garab yi, ay 18 ans la ñuy am, ay 17 ans, di la wax ne sëriñ bi, man garab ngóoro bi laa soxla. Man daal damay dem yàgg, am na ci ñoo xam ne dama leen récupérer, dama leen di oo ne ñëwal sama kër, juste nga ñëw jël si garab gi. Boo ñëwee damay waxtaan ak yow, billaahi ba génnee la ci. Xale yu ndaw yi bëri fi ñu toll nii, da ngay gis ne am na ci ñoo xam dañ naan la man dama dem ba am problème mu sëy, damay sëy ak ay góor ak nangam, fekk dafa doy waar. Ànd gi ñu àndandoo ñoom xale yu góor yi di jël auberge wala hôtel wala appartement, xaw ma mixa yi, bokkandoo ñoom ñëpp benn néeg, summeeku defandoo ay yaramu neen yu bon yooyu noonu nit ñi di xeeb, ci la ngóor jigéen gi di nekkee ci dëkk bi. Parce que dalay leer ne xale yu bëri di def yooyu, soo leen enquêté dañ naan la lii sumay moroomu xale la góor laa ko jëlee, wala suma benn xarit moo ma ko doon imposé nangam nangam, ba mujj di dund yooyu. Kon yooyu damay wax ne ndaw ñu bëri man maa leen ci génnee. À part loolu ma faj leen. Su dee ñi nekk bitim réew ñaare dama leen di jox ay werd, wala soit ma am lu ma leen yónnee ñu raxas ko ci seen awra. Su fekkee ne dañuy bëri lu ñuy def fooye seen awra di mbalu, dañ koy bàyyi. Même jigéen, am na jigéen boo xam ne wallahi lazim buy wàcc école nee na ma su may teg sama saak nekk ci loolu. Nee na ma journée bi mën na def trois fois yoo xam ne dafay fooyee boppam. Yàlla dogal mu ne ma dama bëgg a ñëw fi nga nekk, ma ne ko gisante bi du yomb. Léegi ni ngay def mooy dinaa fexe jox benn xale garab mu yónnee la ko, incha Allah nga raxasoo ko ñetti yoon, su boobaa dina bàyyi. Koroog daf maa woo na ma sëñ bi bàyyiloo nga ma lu neex, sama xel sax ñaare la ciy dem, mais dañ na carrément léegi daal. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko Yàlla na Yàlla jàppale la. Yàggul dara oo na ma même semaine bi na ma dama bëgg borom kër. Ñaare ñu bëri, jigéen ñu bëri boo gisee ñu am tardement ci wàllu sëy, yooyu ñuy def moo leen gënal sëy, moo leen gënal borom kër, moo leen gënal nangam. Léegi nag ñaari ñi ciy takk seen fit oo ma téléphone, jàmbatal ma loolu bañ a am kersa. Su boobaa su ma leen tegee si yoon bu dañee rek seen xel dafay nekk ci sëy. Bëri na jigéen ñoo xam ne tey ñi ngi may oo naan ma seen doom yi lañ bëgg ñu sëy ndax toog nañ lu yàgg amuñ jëkkër. Dañoo nekk ci façon yu mel noonu. Loolu boo ci nekkee dafay nekk dund boo xam ne dafay gën a noppale ngay dem di sëy ak góor. Te ñaare mën nga dem ba pour nga am jëkkër dafay kii, parce que da ngay xalaat stress bi ak góor bi ni mu lay commandé ak yooyu, te bëggoo loolu. Kon ñaare ñu bëri ñi ngi topp bànneex boobu noonu ba bëgguñ takk jabar, wala ñi ngi topp bànneex boobu bëgguñ sëy. Léegi problème yu mel noonu, su nit ki amee lu mel noonu, ñaare su toogee dama naan ko yow lii moo tax sëyagoo. Am na ko wax dafa may seetloo ne ma damaa bëgg nga seetal ma lan moo ma teree am jëkkër, ndax far bu ma am mu bàyyi ma, wala man daal su ma góor jigee sama xol day tàng. Yow nga nekk jigéen mat sëkk war a sëy, nga ne su la góor jigee sa xol day tàng. Y a quelque chose. En général su ma la seetalee dama naan la yow nangam moo la teree am jëkkër. Nga ne ma subhanallah sëñ bu la wax ci loolu yooyu xaw ma ko. Man la soxna si, man maay wax ak yow borom solution Cheikh Omar Diop, dalal nga déglu ma. Mais da ngay gis ngeen waxtaan ba mu yàgg mu ne sëñ bi wallahi lii si àdduna foog moo ne kenn dinaa ko wax si àdduna, waaye sëñ bi yow boole naa la comme sama bopp, dimbali ma rek lii ma tàqale ko moom. Man la lii mooy solution bi, defal nangam, ñu yónnee la garab sàngam nga laal ko, soo ko raxasoo ñetti yoon rek mu dañ.
Sëriñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni parce que yaakaar naa li ñu fi amoon ci waxtu tàmbali na jeex. Néew kàttan. Am na koo xamante ni problème am du lu rëy, mais problème am mooy dafa bëgg buy sëy di ci yàgg. Ñu dégg ne am nga ci produit boo xam bu ko nekk jëfandikoo mën na sëy lu yàgg te du gaaw a daanu.
Maanaam néew kàttan bii nii, pommade bii ma la wax dara mënu ko ci. Boo ko diwee fi ñu toll nii, ba affaire bi tooy, mën nga sëy temps boo xam ne mën nga. Non, sunguf bii moom maara de caali moom, sunguf bii moom damay wax ne ku amul jabar bul ko jënd ci man. Sunguf bii moom laalal kii bi, micro kii bi mu wàññi son bi. Sunguf bi.
Waaw.
Wallahi lazim, damay wax ne képp ko amul jabar bul ko jënd ci man di sonal sa bopp. Képp ko amul waxaale bul jënd sunguf bi di sonal sa bopp. Sunguf bi am na ñoo xam ne yaakaaroon nañ ne sëy moom pare nañ ci, dootuñ sëyati li des ci seenu dund. Gis nga néew awra bu tuuti ak sam xel di génn ci sëy, jabet daf koy def, maanaam tension daf koy def, maanaam am na ma état boo xam ne nit ki bu fa toolee dafay tuur ndox lu bari, daf koy def néew kàttan, parce que toujours ndox moomu di jàll di jàll di jàll, bu yàggee sa sakara dafay dee. Comprendre nga? Ñaare aussi tamit produit buñ ne la baax na nga jënd ko diw ko ci sa awra daf koy def. Gis nga lii produit naturel la, amul benn chimique bu ci nekk, amul lara luñ jël ci wàllu tubaab def ko ci. Yow soo ko jëloon tey rek, bu la neexee bul ko essayé ci sa awra, jël sa baaraam nga di ko ci diw ni 4 jours nga xool, da ngay gis baaraam bi dafay sut yeneen baaraam yi. Moo tax ñi naan ay yokk awra nangam nangam nañ ne mënuñ. Xam nga doomu aadama, man daal Sénégalais damay toog ba mu yàgg damay yéemu sax ci suñu borom. Nit ki loo mënul da ngay noppal sa bopp, noppal nit ñi la yaakaar óolu la, nee leen man mënuma. Wallaahi lazim, moo tax ñaa ay sëy une heure de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps mënul nekk. Ku ko ci mënul neel mënuma ko. Man soo yegsee ci man ma jox la garab goo xam ne da nga koy def. Wallaahi bu la neexee sa quatre soxna yëpp nga sëy ak ñoom ci benn guddi. Barki salaatul fatiha, boo ñëwee ma jox la garab gi. Garab gi man maa ko am. Gis nga ñu bëri naan la ay garab gi lii, garab gi laa am nañ ko nangam nangam. Wallaahi dañuy foowee seen xel yi rek. Damay toog sax di leen xool, xam ne garab gi maanaam. Barki yonentu Yàlla Muhammad, soo ñëwoon tey ba gis garab gi ma koy liggéeyee. Garab gi soo ko jëlee nii, téye garab gi, bant garab bi nga def ko nii, gësam ko. Billaahi wallaahi watallaahi, 24 heures, 24 heures, heure bi nga gësaboon garab gi ba heure bi dellu si, garab gi car yi duñ taxaw, dafay gësamu. Garab googu noonu ci laay liggéey bant yi wala xob yi wala ren yi. Ak foo nekk ci Sénégal oo ma ne garab gi laa soxla, muy Europe, France, fu ne ma yónnee la garab gi nga xool ko. Benn kuddu képp nga rey sa soxna. Bu fekkee nag lépp sëy, gis nga lépp nag duñ ne la nga rey sa soxna rek nga am na ñoo dañoo soxor. Lépp luñ meree seen jabar yi rek foofu la ñuy xaar, te foofu amul njëriñ pour nga xaar fa sa jabar. Jabar doo sëy ak moom ngir ngóora, ngir doole, ngir sadik, ngir bon. Da ngay sëy ak sa jabar ngir sëyu jaar yoon, ngir bànneex. Kon nit ki na am dégg-dégg. Duñ la wax loolu rek nga daw Cheikh Omar Diop solution, man sama jabar dama ko mere woon fan yëpp, yónnee ma garab gi ngir fajee ko ci sama garab gi. Ku ko ciy def du ma la jaay. Loo am téye ko, man am naa xaalis. Man wax naa ko waxati ko, sëriñ seeg ñi ma xam ak ñëpp xam nañu sant naa Yàlla. Wallahi lazim, kuy werante ne Cheikh Omar Diop am na wala amut, daggal jëlal oto nga ñëw sama kër wala nga ñëw sama dëkk. Billaahi wallaahi watallaahi, sant naa Yàlla. Man sant, man ku sant Yàlla la, lu leer laa lay wax, alhamdulilah.
Ñu jeexale waxtaan wi ci làmb ji, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais combat bi tamit faa nga wax ci, parce que Tapha Tine dafa war a bëri ak Eumeu Sène ginnaaw Modou Lo ba mu daanee Ama Baldé.
Maanaam gis nga làmb, sëñ bi, nga baal ma, waaye làmb man daal am na waa joo xam ne wax naa ko fi barki démb ci guddi. Wax joo xam ne dafa mujj, sëñ bi baal ma àq, sëñ bi nangam. Ma ne ko man sëñ bi du ma sëriñ yooyu toog nii ngay ñëw di kii nii de. Man dama lay wax loo xam ne ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba léegi mosoo koo dégg. Daa tiit ba coupé. Làmb ji man damaa jóge Italie, maak Ama ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg? Su Ama daanee oto laa lay jëndal. Ma ne ko sëñ bi, xam nga kuy, xam nga ki ngay woo? Mu ne ma déedéet, dama laa gis ci internet bi rek. Ma ne ko man la Cheikh Omar Diop borom solution. Mu ne waa loolu laa gis kay bi may jël sa numéro. Ma ne ko man la Cheikh Omar Diop borom solution, nga may wax di tudd ay oto. Man oto bi, ma ne ko man oto bi ma yor di ko dawal, Macky Sall sax bu ko jëndoon fi mu toll nii, gars yi laaj ko foo ko jëlee. Te man xale bu ndaw laa. Ma ne ko soo ñëwee sama buntu kër, oto yi gaare foofu yëpp samay oto lañ. Waxuma ko ngir xànju wala ngir dara, dama koy wax ngir ki may oo jàpp ne sëriñ si dañoo sonn, dafay nax boppam. Du ñëpp de. Man ci teraanga laa judd, fekk ci sumay way jur. Ñi ma xam ñi ngi may seetaan, du ma wax loo xam ne nit ñi dañ may seetaan di xool di ree naan ah sa waay li muy wax ni fan la ko teg. Déedéet, man lu ma wax wér na. Sant naa suñ borom bu baax, musuma am tumranke alal ci àdduna. Kon nit ki may oo na ma oo ngir jëflanteeg man ci dal ak ci respect, waaye bu mu jiital ay nanga mën naa laa jëriñ. Man soo ne maa mën naa laa jëriñ lu nekk ci àdduna, booy coupé ma lay bloqué, te xam ne yow mënoo jëriñ sax sa bopp. Comprendre nga bu baax. Man làmb wax naa ko waxati ko, yu xeebu yooyu duma ci wax. Ma ne ko Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye, kenn ñoruma ci. Ku ci taxawoon sama buntu kër gi, su ma génnee noo def laa lay wax, continuer dem. Lañ nekk ci seen bopp rek lañ nekk. Man li may nekk damay fexe jëriñ jaamu Yàlla yi bala ma fay jógee, ndax xam naa ne Dund gi dafa gaaw, dee gi gaaw. Te xaw ma kañ la ak fan la ak naka la. Même su ma xamee, xam nga sama dee du ma ko annoncé. Waaye dama koy wax ngir ñeneen ñi ñu dellu ci Yàlla, xam ne doomu aadama suy wax dafay jiital Yàlla ci ay waxam. Te xam ne Yàlla maye na lépp. Waaye tamit am na lu mu desal ci jaam. Parce que nit ki sooy wax, bàyyil xel sa bàmmeel, bàyyil xel sa borom. Làmb ji, gone yi ngay gis ñu leen ciy vaar yépp, bi làmb ji jeexee, ñaata doomu aadama ñoo ma oo na ma: "Sëriñ bi, ñun xam nañ ni nga xamee làmb ji, benn sëriñ xameewu ko noonu. Waaye gisuñ la nga wax ci." Ma ne ko làmb ji, ñi ko seetaan ak ñi dagg seen bee dem stade yépp, kenn ci ñoom mënuma cee jëriñ ba di ma wax loo ci làmb ci xeeb yooyu. Ku nekk nag ak sa bëgg-bëgg, ki Yàlla nattoo mu bëgg làmb, loolu ñi ngi ko ciy ñaanal. Waaye nag man du samay affaire, du ma ci wax, du sportif, du dara, yooyu nekkuma ci. Am naa beneen jot jouru làmb ji, man seetaanuma ko. Ay xale dañoo ñëw sama kër na ma: "Papa, taalal ñu télé bi, dañoo bëgg a seetaan làmb." Ma taalal leen ko, dem toog sama nekk. Biñ demee ba yuuxoo ba làmb ji jeex, ma ñëw toog. Pare ngeen ñu waaye papa do seetaan. Man leen man damaa xajut ci yooyu, damaa am yitte ju ëpp toog ci ay làmb. Yooyu day jàll, man luy jàll awma ci affaire. Man ci kanam rek laay xool. Waaw, léegi su fekkee ki nga xam ne mi ngi bëgg a déggante ak ñun, na jël suñ numéro. Ñaari numéro yi képp nag lañ am. Képp ku ne Cheikh Omar Diop jot naa ko ci beneen numéro bu dul 77 270 05 28 wala 77 164 71 80. 164 bi nag, 77 164 71 80 boobu mooy gën a féex. Ñaare soo ma bàyyilee vocal WhatsApp, wax sa jàngoro wala wax li nga soxla, dinañ ci taxaw. Nopp moom ci 3 fan laa koy def. Loolu moom wax naa ko, waxati ko. Seetit bu ma la seetalee ba yeggal te gisuma la, ma delloo la sa xaalis. Du ma nekk foofu naan la sa lii sa leede. Dama lay wax di la tuddal tur, tey di la wax loo xam ne da nga ciy teg sa loxo. Moodu moodu bu découragé wu ci loolu, oo ma téléphone. Kuy ñaan nag ñu seetal la ci gratuite, du ma ko def te du ma ko def ba àdduna di tukki. Ku koy ñaan nag, kuy bëgg ñu seetal la ci gratuite, bul ma woo téléphone. Da ngay def dara am dara. Ndoxum kese du forox. Magum jëmm kenn du jël temps ci ay yaa ma gën a xam. Ku góorgóorlu daal ñu dimbali la. Ku ñu war a dimbaleet ñun xam nañ ko. Ñun soo nee aloo rek, boo yeyoo ndimbal rek xam nañ ko. Ndax kàddu gu ne jugg na ci suñ nopp yi. Kon ki bëgg ñu seetal ko na def noonu. Waaye suma garab yii, képp ku ko laal, Yàlla dina la ubbi ci zaahir ak ci baatin. Bu dee ci xeetu alal, alal ju la të wala alal ju nit yore ci yow bañ la koo jox, ñëwal ma defal la loo xam ne soo demee mu delloo la sa alal. Bu dee dañ maanaam da ngaa am nit ñu la yoreel bor bañ la kaa fay bor. Bor maa ci mën ñëpp. Maanaam nit ku ñu yoreel bor ci àdduna, wala ñu jaay la ay suuf ak yii nii, wala oto, wala lu mu mën a doon, bëgg a niinal sa xaalis ne lekk ko noonu ci maare foro, ñëwal, billaahi wal kitaab, ma jox la loo xam ne 3 jours laa la may, ku la yoreel sa alal dina la ko delloo. Su ko amee ak su ko amul nag, xam nga dañ naan su ko amee, ay mbokkam a ngi fi. Boo buñ la jàppoon yóbbu la police nga yore bor, sa benn mbokkay volontaire fay ko. Waaye lii ma lay defal, sa mbokk mooy ñëw tiim ko laa la wax. Tiim ko. Moom muy wax ki mu yoreel ak naka la def ba yoreel ko di jëfur. Ba sa mbokk boobu noonu jaayante dem fay bor bi. Nga dug doxi say soxla. Yore bor moom lànk ne du fay. Indi ko ci man, ma duma ko. Duma la sax muñal ci loolu. Gis nga guy googu ma taxaw di duma. Ñi yore bor laa fay duma. Bor baaxut, dee leen fay bor. Kenn du ne ci àdduna du ma yoreel nit bor. Waaye ku yoreel bor na nga def yitte ba fay ko. Soo deful yitte ba fay ko, nit ki boo ko ñàkkee te mënoo ko koo fay, moom mi ngi ko yoreel, wallaahi du la sonal, ndax moo lay gën a xam ne yow amoo ko. Kon nit ki nga xam ne yore na xaalisu jàmmoor yi di ko lekk, tegg ay natt jàmmoor di daw ak moom, façon yooyu képp lay xaar fii ma toog ci sama taabul ji. Wala nit koo xam ne dafa wër ba sonn ne listixaar laa bëgg, wala damaa bëgg ñu seetal ma, ñu seetal ko ba tas te kenn mësu koo gis ci seet. Ñu bëri dañ may woo na ma man seetlu naa ci sëriñ bu ne, kenn mësumaa gis ci seet. Wallaahi ñëwal ma seetal la nga xool. Bu ma la seetalee ba noppi nga ne ma sëriñ bi gisuma la, barki salaatul faatiha ma yónnee la sa xaalis. Xaalis boobu xaraam na ci man. Kon nit ñi nañu yeewu te xam ne ki wax wax ji dafa am garantie, dafa assuré li muy wax. Ki wax wax ji ak ki waxut wax ji mënuñoo bokk. Ki wax wax ji ak ki waxut wax ji mënuñoo bokk. Man wax ju leer laay wax nit lu dugg ci ay noppam. Soo ma jotee tamit, man maa lay ujoo ci sama téléphone, wax la wax ju leer nañ. Ci numéro boo ma mën a jotee ci sama ñaari numéro yi nag. Lu dul ñaari numéro yii ma lay wax te mu nekk ci kanamu écran bi. Képp ku ne la solution la tudd, Numéro yor naa beneen numéro bu dul bii. Cheikh Omar Diop laa tudd, waxu la dëkk. Man sama jëmm ji ku ko gis xam ko, te sama bopp laay def profil toujours. Kon lu leer laa bëgg, lu sell laa bëgg, lu set laa bëgg, ndax bëgguma ku ma yeb ëllëg te bëgguma sama njaboot di lekk lu lewut. Kon lépp lu may jëflante nit, xam-xam la, dama koy jaay, da nga koy jënd, mënoo ko nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Cheikh Omar Diop borom solution waxtaan tey. Mu nekkoon waxtaan wu am njariñ, ñu doon ci leeral li xew ci dëkk bi. Bokk na ci njariñal ñaan Yàlla, bokk na ci combat bi nga xamante ni passé na ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Bi ñu jugee ci àll bi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan ak leeral yi mu ci leeral. Aïcha, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Cheikh Omar Diop borom solution. Mbokk ñi doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.